Naa la ci diina ji bu yàgg. Léegi mbokk yi, sunu jotaay ba njëkk leerloon na ñetti version ci ahadis liftiraq. Ahadis liftiraq, ki ko xamul mooy dafa am ay xadis yoo xam ne dafa bari lool, dafa ñëw di wax ne sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne sama xeet danañ teqale ko 70 kuréel ak ñett. Bu dee ci yenn version yi 70 kuréel ak ñaar. Kuréel yooyu yépp nag bu boobaa sawar lañ jëm, benn kuréel moo see dem aljanna. Saxaaba yi laaj ko ne ko ban kuréel la, mu ne kuréel bi nga xam ne ñoo tënk, ñoo nekk man li ma nekk tey jii. Xadis boobu bi mu pëllee, wahabiya yi dañ caa am màng, dañ caa am màng, maanaam dañ ko utiliser. Nañ ko utiliser mooy dañu ne comme léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax lu moo nekk ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon, kon kuréel bi nga xam ne mooy mucc ëllëg te du dugg sawara mooy ñun ñii. Saalix Fawzaan daa def benn fatwa daan ne yowmal xiyaam ku dul ab salafi doo dem àjjana, noonu ko Saalix Fawzaan waxe. Xadis boobu nag ñun amuñu problème ci ak saxam, ndax xadis bi sax na, cosaanu xadis bi sax na, waaye ziyaada boobu ñu wax ne kuréel yépp sawar lañ jëm ba mu des benn, te benn boobu mooy bi nga xam ne mooy kii wahaabi yi daa ne kon ñoom ñu ahli sunna. Xam nga ñun xam nañ ne ahli sunna jamaa moom mooy ahli sunna jamaa, la shakka ni ak ñu mel ni ñoom ñooy dem aljanna, te ahli sunna jamaa tamit duñ benn kuréel, ahli sunna ay kuréel kuréel. Loolu moom moo tax boo demee ci alfarqu bayna al firaq, imaamul Baghdadi Abdul Karim al Baghdadi day wax ne ahlu sunna ëpp mat nañ juróom-benn kuréel wala mat nañ sax juróom-ñaari kuréel. Boo àggee sixième kuréel ba as Sufyaan la ko def. Ak Tabsir boo al imaamul Isfarayini bi muy lim kuréel ahlu sunna, da nga gis ne ay kuréel yu bari. Kon ahlu sunna bu ñu ko waxee sax daal lu benn kuréel. Bu ma nee ahlu sunna nag waxuma salafiya yi, ahlu sunna original ki tax ñi naan ahlu sunna, ahlu sunna ki taxoon Sëriñ Tuubaa naan muntahijan madhaba ahli sunna maa al jamaati wa tilka al junna. Ahlu sunna googu Sëriñ Tuubaa jubloo wax may wax man, pas ahlu sunna yi nga xam ne ahlu sunnati al mufabraka la, xiyaal yi dañ ko ixtiraa rek teg ko. Tayib, léegi nag ñoom xadis bi danger bi ci nekk mooy maanaam ñoom mafhum bu danger bi ñu ci am mooy gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon lu mel nii, kon benn kuréel bi nga xam ne moom doo ngay mucc tabbi aljanna mooy ñun salafiya yi, bi kuréel ci des yëpp sawar nañ dem, ndax day bokk ci kuréel yonent bi alayhi salaam waxoon. Ñun nag ñu taxawee, ñun ahlu sunna ñu taxawee ñaari côté, ñu leeral ne li ngeen njëkkee maanaam bala ngeen a wax dara, bala ñoo dugg di niqaash mawdu bi, dañ leen wax ne asbit al arsa summa nqush, nga ne naam ne fa, bala ngaa wax ne yow benn kuréel dem aljana te yow la, ñun ñëpp sawar lañ jëm, saxalal wax yi, saxalal loolu yi ba mu wér ba pare, maanaam fexeel ba mu wér. Ñu ne leen xadis yi, mbooleem ahadis yu ñëw di wax ne yonent bi alayhi salaam daa wax ne yëpp sawar lañ jëm, benn moo cay dem aljanna, xadis yooyu yëpp benn wéru ci. Riwaay yi ci yow bari na lool lool ba yegg ci, ay riwaay yi ci wér amut, ndax riwaay yi bari na, riwaay yu baree bari la. Riwaay Abu Hurayra, riwaay Awf ibn Malik, riwaay Amr ibn Awf al-Muzani, riwaay Anas ibn Malik, riwaaya kan sax, riwaaya Abi Umaamata al-Bahili, riwaaya Sayyidina Muawiya, riwaaya Abdullah ibn Amr ibn al-Aas. Yow si Seexna Saaliw, dindil dindil, mu ne xujju nii rek ak mbaxanaam mii, dindil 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 si Seexna.
Waasil insha Allah.
Salaamaaleykum si Seexna.
Waaw.
Xoolal, dama la ko ñaan, dindi ko, dindi ko, maanaam photo bi daa rafetul daal ci gàttal. Dindi ko ngir jëmi saa borom, dindi ko, dama la ko ñaan kay, dama la ko ñaan waa kay, dindi ko, ok, jëf.
Bii nag.
Yow bi nga tànn sax daa ñaawat. Hee, bii de si kenn xamul lu muy ndur rek. Li yow dindil rek, yow xoolal leneen loo taf, waaye dindil dindil rek, dindil dindil yëpp.
Defal photo sëñ Nooru, sëñ Nooru mooy sëñ bi.
Di waaw, tafal si, tafal sëñ Nooru taf wala nga xool loo taf rek, waaye wala nga taf affiche ahadisul iftiraq. Waa kay, waa tafal bu baax na, bi moom jekk na lool, tarkal la, macha Allah.
Diggante
Macha Allah. Léegi ak riwaaya Saad ibn, non, bàyyi mu bàyyi noonu, bàyyi noonu, bàyyi noonu, bàyyi noonu, jekk na lool, macha Allah. Léegi version Saad ibn Waqaas, Saad ibn Waqaas Ak version Abi Umamatin al Bahili, ak version Abdullah ibn Amr ibn al Aas, ak version Wasilat ibn Asqa. Xam naa dañ na woon dañ koy def ci ñaari jotaay, waaye dafa am ñaari version yoo xam ne mooy version yi nga xam ne moo ëpp wax, mooy version Muawiya. Version Abu Hurayra nag moom bokk ci yi ñuy wax, ndax version Abu Hurayra amul fenn fu ci Yonent bi alayhi salaam waxee ni yëpp sawar lañ jëm, benn dem aljana. Moom daa wax ne dañ teqale ko, te teqale ko bu am na. Waaleykum salaam. Teg ko ne, teg ko ne, jaajëf. Ok, kon loolu lañ bëgg a leeral. Sunu jotaay bu njëkk leerloon nañ ñetti riwaaya, muy riwaaya Saad. Joxe woon nañ référence riwaaya Saad. Ku ko bëgg di nga ko fekk ci Alsharia, di nga ko fekk ci al Ibana, di nga ko fekk ci as-Sunna lil Marwazi. Leeraloon nañ it ci ki nga xam ne mooy ragg-ragg bi nekk ci xadis boobu te xadis boobu wérut, mooy Muusa bin Ubayda. Boo demee ci joxe woon nañ ay téere ci fa ngay fekk li borom wax ci moom. Joxe woon nañ Tahdibu Tahdib, joxe woon nañ Taqribu Tahdib, joxe woon nañ Mizan al I'tidal bu Zahabi, joxe woon nañ Adduafa wal Matrukun bu Zahabi, joxe woon nañ Adduafa wal Matrukun bu Ibnul Jawzi, joxe woon nañ Al Majruxun bi Ibn Hibban, joxe woon nañ Diwaanu Duafa bu Zahabi, joxe woon nañ Al Kashif bu Zahabi. Ñi leerloon ci riwaaya Abdullah ibn Amr ibn al-Aas, di nga ko fekk ci Tirmidi, di nga ko fekk ci al Ajurri, di nga ko fekk ci Lalaka'i ci Sharh Usul al-Qaa'id, di nga ko fekk ci Ibn Battah, di nga ko fekk ci al Bidaa wa Nahyu anha li bu Ibn Waddah. Waaye ñi leeroon ni version yépp wérut. Lu tax? Abdurahman ibn Ziyad moo nekk ca sanad ba, moo nekk ca sanad ba. Abdurahman Ziyad, waxoon nañ ni ku bëgg a xam li borom wax ci moom, da ngay dellu ci Tahdib Tahdib, Taqrib Tahdib, Mizan al-I'tidal, Majruhin Ibn Hibban, Diwaan Du'afa. Leerloo nañ version Anas ibn Malik ci ne Mubarak ibn Suhaym moo nekk ci biir sanad ba, te kooku borom xam ne dañ koo jëm. Ñaareel bi, Ismail ibn Ayyaas dafa an ana. Kon tey yenn version lañ bëgg a leeral. Tey dañoo bëgg a leeral version Awf ibn Malik ak version Abdullah ibn Mas'ud, version Awf ibn Malik ak version Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu warda. Version yi tey moom la ñu bëgg a leeral. Man laa war a tàmbalee sax? Ma tàmbalee ci version Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu.
Tàppate leen live bi, tàppate leen live bi mu gën a yëg.
Bokk na ci bokk, xam naa day tënku na, day tënku. Bokk na ci version yi, riwaaya yi nga xam ne moo ci ñëw, mooy nettalib Abdullah ibn Mas'ud. Nettali Mas'ud boobu di nga ko fekk ci Kitaabu Sunna bu Ibnu Abi Asim, Abu Bakr ibn Abi Asim. Donc ko fekk ci Kitaabu Sunna ci page 127, bu dee ci man tabax bi ma yor, volume 1, page 127, numéro 70 ak 71, da nga ko fekk foofu yi. Ni ko noonu da nga ko fekk ci Almujamul Kabir bu Alimamu Tabarani ci volume 10, page 271, numéro 10051. Da nga ko fekk ci Aljaamiu, da nga ko fekk ci Almujamu Saghir, volume 1, page 233. Di nga ko fekk ci Almustadrak lil Imam Hakim, volume 2, page 480, di nga ko fekk foofu. Di nga ko fekk tamit ci Majmau Zawaid bu Alimamul Haythami, da nga ko fekk foofu yi, muy version kii nga xam ne mooy Abdullahi Mas'ud. Sanad bi na tëddoo ci Ibn Abi Asim, mooy xaddathana Shaybaan Ibni Farrux, xaddathana As-Sa'q Ibni Hazm, xaddathana Uqayl ibni Aljacdi. Uqayl Aljacdi nag foofu mooy kooku mooy problème bi fii, kooku mooy madaarul xadis, madaarul illa. An Abi Ishaq an Suwayd ibni Ghafla an Ibni Mas'udin qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: iftaraqa man kaana qablakum ala 72 firqatan, naja minha thalath wa halaka sairuha. Mu ne Yonent bi la wax ne dañ teqale ko 70 kuréel, ñett ci mucc, yi ci des yëpp sawar la jëm. Wahaabi yi ñëw daan ne kon benn ba jëm aljanna, benn ba mucc. Waaw kay, bi sax boo xoolee li taxaw mooy version Ibn Mas'ud bi, najaa minha thalath la wax. Mu ne ci benn riwaay ñetti kuréel mooy mucc, c'est-à-dire ñetti kuréel ñoo ciy mucc. Loolu fi mu ne kon bu wéroon sax, gars yi ni ñu bëgg a jëlee ahlu sunna def ko benn kuréel, loolu fi ne lii da koy dàq, ndax moom dañu ñetti, donte wérut nag, wérut, waaye dañu ñetti kuréel moo ciy mucc. Am ci beneen version boo xam ne dañuy beneen kuréel, moo tax de faaw ñu leeral ko. Version bii nag bokk na ci xadis yi nga xam ne wérut, daifun jiddan, dafa doyadi lool lool. Lan moo tax mu doyadi? Yoon yim jaar yëpp, bu dee ci Ibn Abi Asim, bu dee ci at-Tabarani, bu dee ci al-Hakim, bu dee ci at-Tabarani ci al-Kabir, bu dee ci al-Haythami, bu dee ci keneen ku mën doon, day teere ci Aqil al-Jaadi wala Uqayl al-Jaadi. Uqayl moom yi, mbokk yi, boroom xam-xam yi dañ koo jam ci ne kooku daif la. Fa ngay fekk tarjumaam boo demee ci Mizaan al-I'tidaal fi asmaa rijal boo al-Imaam Zahabi ci jukkib juróomeel ba, volume 5, page 111, 111, ci numéro 5710, ci bunt yi nga xam ne moom la al-Imaam Zahabi ubbil ñi nga xam ne ñoo tudd Uqayl. Uqayl dafa am ak Aqil, dama juum naan Uqayl, dégg nga, Aqil la. Xam nga Uqayl ak Aqil buñ ko maasut faaw bokkuñu. Uqayl ak Aqil, kii nag Aqil la, dama juum sànq naan Uqayl. Aqil ibn Yahya al-Jaadi mi tarjumaam di nga ko fekk ci téere yi ma la waaj wax, di nga ko fekk ci al-Mughni fi du'afa bu al-Imam az-Zahabi, da nga ko fekk ci ad-Du'afa matrukun bu al-Imam an-Nasa'i, di nga ko fekk ci ad-Du'afa al-Kabir bu al-Imam al-Bukhari, di nga ko fekk ci al-Majruhin bu al-Imam Ibn Hibban. Téere yëpp dañ koo taalif spécial pour ñi nga xam ne bu ñu nettal ay daif lañ, nga xam ne seen nettal dañ koy sànni, deesu ci layoo. Al-Imam Ibn Hibban al kitab Majruhin da koo taalif spécial pour ruwaat yi nga xam ne seen nettal ci deesu ci layoo, daif la. Al-imam ad-Du'afa al-Kabir, Bukhari da koo taalif. Xam nga Bukhari dafa taalif ad-Du'afa al-Kabir ak ad-Du'afa as-Saghir. Du'afa al-Kabir, Bukhari da koo taalif spécial pour leeral maanaam ñi nga xam ne du'afa nañ fa, ñi nga xam ne dañ leen a jëm. Ad-Du'afa wal Matrukun bu al-Imam an-Nasa'i noonu, al-Mughni fi ad-Du'afa Zahabi moo ko taalif tamit noonu. Boo demee ci al-Majruhin ci volume 2 page 192 di nga ko fekk. Boo demee ci ad-Du'afa al-Kabir bu al-Imam Bukhari, volume 3 page 408 di nga ko fekk. Boo demee ci al-Mughni fi ad-Du'afa, volume 2 page 438 di nga ko fekk. Boo demee ci ad-Du'afa wal Matrukun, volume 2 page 182 di nga ko fekk. Boo demee ci Mizan al-I'tidal volume 5, comme ni la waxee léegi, numéro 7 5710 100 111. Lan lañ ko jam? Dañ koo jam ci ne munkarul xadis. Loolu Buxaari moo ko jam. Te mbokk yi, ko xam ilmul xadis di nga xam ne al imaamu Buxaari, maanaam bu waxee ci raawi, benn raawi, benn waay ne ko fiihi shay'un wala sakatu anhu rek, maanaam bu waxee ci raawi ak lu mu wax ci bu ko cofee rek, borom xam bi dañ koy moytu. Ndax dañuy wax Buxaari ci jëmmam dafa yaru, maanaam moom buy jam ab raawi du jëfandikoo baat bu kii, comme ñoom Ahmad ibn Hanbal nga xam danaan laysa bi shay, wala ku mel ni Ibnu Jawzi danaan dajjal wala kaddaab. Doon tax li ñuy wax dëgg lay doon nag, seen kat la woon, waaye nag dañ koy wax mu leer ngir défendre sunna ci Yonent bi alayhi salaam. Buxaari nag moom baat yooyu daa mus ta dëppoo, dafa yaru, dafa baax, mooy daf baax tekku ne ñi maanaam moom jikkoom ci jëmmam ak tegginam da ko mun, da ko mayutoo muy jëfandikoo baatu kaddaab. Moo tax Buxaari daana fekk koo xam ne ñëpp du ñu dëppoo ci narkat la woon, mais bu koy jam du jëfandikoo baatu kaddaab, daanaan daif wala mu ne laa yuxtaju bihi, deesul la yow ci moom rek, bàyyi noonu. Moo tax al imaamul Buxaari bu laalee ab raawi sax, bu ne sakatu an, noppi nañ ci moom rek, Zahabi ne na kooka borom xam dañ koy moytu. Waxuma laak nag Buxaari ne munkarul xadis. Munkarul xadis mooy koo xam ne ay xadisam day nettali xadis yoo xam ne bu ko siqa ñi nga xam ne ay siqaat lañ dañ koy nettali, moom wéru, moom nekkul siqa ba pare, moom bu ko nettalee day wuute ak ñoom, malgré ne nekkul siqa. Loolu benn illa la. Ba pare nag nekkul siqa muy benn siqaat yi, bu ñu nettalee moom nettali ñi dañuy juwaloo, mooy koo xam ne munkarul xadis muxaalafatu daifa li siqa. Moo tax Buxaari ne na munkarul xadis. Ibnu Xibbaan da koo jëm. Moo tax loolu moo tax boo demee ci diiwaanu duafa wal matrukin bu al imam al-Dhahabi, waaw, diiwaanu duafa, xaar ma xool ko sax. Boo demee ci diiwaanu duafa nga xam ne Zahabi da ko taalif spécial pour leeral ne kii daif la. Boo àggee bi mu ko tarjumaal, daa wax ne Aqil al-Jaadi an al-Xasan wa Abi Isxaaq qaala al-Buxaari munkarul xadis. Maanaam moom du nettali ci Xasan ak Abi Isxaaq yépp, Buxaari nee na kooku ay xadisam deesu ko jël. Nga xam ne ay xadisam borom xam-xam lislaam yi dañ koo rejeté, dañ koo lànk, dañ koo bañ. Waaw, borom xam yépp dañoo dëppoo ci, dañoo sukkandiku ci Buxaari yi ni ko Buxaari jam gi ko alimaamul Buxaari jam ne kooku ay xadisam deesu ko jël. Boo demee ci kutubu taraajum da nga koy fekkee. Gannaaw nag kooku moo nekk ci sanad bi. Kon ngir nga wéral xadis bi, rawatina version bi nga xam ne mooy version riwaaya Abdullah Mas'ud, Boobaa du mën a ne, kooku doo ko mën a wéral. Moo tax Ibn Adi, boo demee ci Alkaamil fi du'afaa rijal, daa wax ne ay xadiisam munkar la, comme ni ko Buxaari wax. Am borom yëpp, borom xam-xam yëpp daanaka loolu la ñuy wax. Waaw, Ibn Hibbaan nee na li tax borom xam jëm ko mooy day fekk loo xam ne si xaaj dañ koy nettali, mu dem jaar weneen yoon. Ibnul Jawzi tamit da koo jam, nee na Abu Xaatim bokk na ci ñi ko jëm ne kooku ay xadiisam munkar la. Kon du Buxaari doomu moo ko jam, waaye Abu Xaatim da koo jam. Kon mbokk yi, version boobu nga xam ne mooy version Aqil al-Jaadi du version bu wér. Version boobu it version la boo xam ne daif la. Kon boobu leer na. Bokk na ci version yi nga xam ne tànnoon nañ ko mooy version Amr ibn Awf al-Muzani, riwaaya Amr ibn Awf wala Awf ibn Malik, Awf ibn Malik ak Amr ibn Awf al-Muzani. Xaaral ma xool riwaaya Amr ibn Awf fan la rot sax. Amr ibn Awf, tayib, riwaaya Amr ibn Awf di nga ko fekk ci al Mu'jam al Kabir bu al Imam Tabarani ci volume 18 par 70. Di nga ko fekk ci Nasaa'i, di nga ko fekk ci Ibnu Maaja. Ibnu Maaja nettali na ko ci numéro 3992, volume 2 page 602. Foofu kay problème bi mooy Rachid ibn Saad. Rachid ibn Saad ci jëmmam mooy problème mu xadis bi foofu. Boo demee ci al-Mu'jam al-Kabir, Tabarani daa wax ne xaddathana Jaafar ibn Muhammad al-Firyabi moom wa Abdullah ibn Sulayman al-Ash'ath qaala xaddathana Amr ibn Uthman, sanad bu gudd la, wa xaddathana Xibr ibn Arafat al-Misri qaala xaddathana Yazid ibn Abdi Rabbihi qaala xaddathana Abbad ibn Yusuf an Safwan. Am na yeneen problème nag, maam du benn problème, problème yu bëree bëri la. Waaye kii maanaam ki nga xam ne mooy acteur film bi ci wàllu dof mooy Rachid ibn Saad, an Rachid ibn Saad an Awf ibn Malik, mii nettali ci Awf ibn Malik. Rachid ibn Saad moomu boroom xam-xam yi dañ koo jëm. La nga xam ne moo lënk ci moom mooy daif la, am na ñu ko tawfiq, waaye nag la lënk ci moom mooy dañ mooy ad-daaf. Xam nga léegi-léegi ar raawi ci xadis day am ñu koy jam, am ñu ko tawfiq. Bu boobaa nag dañuy gam-gamle. Boobaa dañuy wax ne jarxe gi la ñuy jiital ci tawfiq gi, bu fekkee jarxe gi am na ay preuve, maanaam iza kaana al jarxu mufassara, comme ni ko Ibn Kathir di wax. Léegi nag Rachid ibn Saad mi, boo demee ci diiwaanu du'afa mutrukin, Zahabi bool na ko ci ruwaat yi nga xam ne ay du'afa lañ. Boo àggee, Zahabi tudd na ko foofu, nee na Ibn Hazm da ko tadif. Donte nag Zahabi daa wax ne man xawma Ibn Hazm fan la sukkandiku ba tadif ko, waaye nag nee na Ibn Hazm nee na daif la, Ibn Hazm da ko tadif. Waaye kooku borom xam-xam yi ñi ëpp ci ñoom dañ ko tadif. Muy moom Rachid ibn Saad mi dañ ko tadif. Daanaka kon man nga ni moom mooy problème mu xadiisu riwaayab Awf ibn Malik. Am na borom xam-xam dañ ne saduq la, ku ne xam ne ni saduq danañ ko wax ci raawi, waaye nag ab bépp raawi boo xam ne dañoo wax ci moom saduq rek daal di noppi, kooku la gën a bëri day laaj ay mutaabaa, comme ni ko Xaafis Ibn Xajar di waxee ci Taqribu Tahdib. Boo demee ci njëlbeenu Taqribu Tahdib bi muy liib maratibul jarxi wa taadil, maanaam baa di terme yi nga xam ne moom la utilisé ci bu ñu jëm ab raawi ak bu ñu koy tawsiqal, dafa am bu gën a kawe. Siqa Suyuti sax mi ngi koy lim ci alfiyam ba, siqatun siqa, siqa dongu di wàcc. Léegi am na ci yoo xam ne bu ñu ko waxee ci raawi lu mel ni saduq ak yu mel noonu, léegi day am na foo xam ne kooku day laaj mutaabaa, rawatina raawi boo xam ne dañ koo jam nag, dañ koo jam. Loolu mooy firnde ni kon version bi nga xam ne mooy version Awf ibn Malik du version bu wér. Bokk na ci riwaay yooyu mooy riwaayab kan sax man moo ci des, riwaayab Amr ibn al-Awf al-Muzani. Awf ibn Malik ci laa jógee léegi, riwaayab Amr ibn al-Awf al-Muzani, loolu di nga ko fekk ci as-Sunna libni Abi Asim. Boo demee ci as-Sunna libni Abi Asim da nga fekk riwaay bi nga xam ne mooy, xaama jukki ko mbokk yi, maa ngi tudd 123, page 123 la war a toll lool, xaaral.
Mbokk yi, maa ngi jégal, dafa am lu may jukki pour référence yi gën a leer quoi, mais bañ di joxe référence boo xam ne dama ko sukkandiku ci sama xel. Xadis bii day keroog gis naa leen ñu romb naa ab live ñu taal ko, daa mel na ne live bi ñu defoon ci Mouhamed Taha moo tax ñu taal seen live boobu ngir leeral ko. Xam naa waaye billahi ku mën a fexe ba benn yoon wér ci budul yoon woowu yi ma wax, ma xam ne kon ku mën nga de. Waaw, ku mën a fexe ba benn yoon wér ci budul yoon woowu. Amr ibn al-Awf al-Muzani, yaakaar naa mi ngi ci al-Mustadrak lil Xaakim. Waaw kay, ma ngoog mbokk yi, bokk na ci neen riwaay yooyu mooy riwaaya Amr ibn Awf al-Muzani boobu. Boo demee ci al-Mustadrak lil Xaakim volume 1 page 219 bi tabac bi ma yor di tolloo 445, ci beneen numéro 156, Xaakim day wax ne: wa amma xadiisu Amr ibn Awf al-Muzani fa axbaranaahu Ali ibn Hamshad al-Adl, حدثنا إسماعيل بن إسحاق القاضي والعباس بن فضل، حدثنا إسماعيل بن أبي أويس. Ismaïl Abi Uways moom daanaka ñu bari xam nañ ko, xanaa mooy sëriñu Buxaari. Kooku Buxaari di nettali ci moom te mu bari ay wax yi ko yàgg a déglu Sëriñ Lamin Sall da nga ko dégg. Ismaïl Uways nag daa bokk ci du'afaa shuyuuxil Buxaari. Xam nga Buxaari am na ñoo xam ne nettali na ci ñoom, waaye ay du'afa lañ, waaye nag la muy nettali ci ñoom day wér. La tax muy wér mooy du ci ñoom ñi ko jëlee, waaye day am ay shawahid, day am ay mutaabaat, am ay shawahid. Wala kon Buxaari da koy nettali ci ñoom, du ko nettali ci wàllu riwaaya, waaye da koy nettali ci moom bil ijaaza wa bil munaawala. Loolu day am. Moo tax léeg-léegi ci rijaalul Buxaari da nga ci, comme ni ko Xaafis Ibn Xajar di waxee ci Fatxul ci Hadyu Saari, da nga fekk koo xam ne daan kii dañ koo jam, dëgg la dañ koo jam, comme Imran ibn Hittaan, waaye Buxaari li mu ci moom lu wér, lu tax dafa am mutaabaa. Maam Buxaari keneen da koo nettali, cheikh bi ko nettali dafa am kenn ku ko nettali ci moom koo xam ne même buñ wàccee kii tamit feneen lay wére. Moo tax Buxaari daal di jël kooku yi noonu yi. Loolu day am. Léegi ci biir dañ fi gis Ismail ibn Ismail, waaye Ismail ibn Uways, Ismail ibn Abi Uways rek buñ ko jëlee sans ay riwaayam ci Buxaari, kooka moom borom xam-xam yi dañoo dëppoo ci tadif ko moom, kenn bëri dañoo dëppoo ci tadif ko, te kooku daif la, te kooku moom moo nekk ci riwaayam ki nga xam ne mooy Amr ibn Awf al-Muzani inda al-Xaakim. Amr ibn Awf wala Ismail ibn Abi Uways mi la gën a lënk ci moom mooy ak tadif. Waaye nag comme ni ma waxee léegi, dañ koy jam-jam bu fekkee Buxaari moo ko nettalil. Buxaari yi nettali da koo nettaliloon bil munaawala wala bil ijaasa, maanaam Buxaari lam nettali Ismail Uways da koo nettali avant muy bil ijaasa, maanaam Buxaari dafa ñëwoon ci Ismail Uways ci jamono jamay jàng. Ismail Uways daa koy jox ab téere, pas mu koy riwaaya ci dënnam, mooy da ko jox téere boo xam ne ba muy jàng xadis lam ca dajale ko def. Léegi Buxaari daal di dama yorut affiche bi.
Yéen ñi nekk ci Live ku yoree numéro sëñ Cheikhouna ñëw na sax, ñëw na, ñëw na, sinon live bi mën na tëb.
Te man sax maa ngi daaneel.
Yeggaleel, ñëw na, yeggaleel.
Waaw.
Albaaji nee na toxal na ci Ahmad ibn Zuhayr. Non, damay daanal, man daanaka daanal naa sax far. Albaaji nee na toxal na ci Ahmad ibn Zuhayr, moo wax na Yaxya ibn Ma'in moo wax ne Ismail ibn Abi Uways saduqun daifu al-aql laysa bi dalik, da ko tadif. Buxaari ci jëmam da ko tadif.
Kon xadis bi laa bëgg Xadis bi laa bëgg a affiché.
Ma ngoog. Waaw, mën ngoo affiché, waaye daanaka pare naa. Beneen bi, Hammaad ibnu Hammaad nee na ko taadil ci seen ci ni muy amee ci ilmul xadis. Boo demee ci adduafa wal matrukuun boo al imam ibn al Jawzi nee na Ismail ibni Abi Uways daif, te kooku moo nekk ci riwaayat Abdullah ibni Amr wala algar li muy nekk daif. Bul gis Sahih Buxaari nga gis Ibnu Uways nga ne lii daif la, déedéet. Ibnu Uways lépp lu mu nettali am na mutaabaa ci Buxaari nan laa wax, am na mutaabaa. Daaru Qutni nee na kooku daif la, borom xam ne dañ koo jam. Kon ñetti version yooyu mbokk yi nga xam ne boo ko boolee léegi six version jàll na, mooy version Awf ibn Malik ak version Abdullah ibn Mas'ud ak version Amr ibn Awf al-Muzani, benn wéru ci. Léegi ban moo des après suba ñi leeral ko bu soobee Yàlla, mooy version Muawiya, te moo ci gën a bëri ay coow, moo ci gën a yàgg, ndax booba moo tane yi, waaye taxul mu wér, da leen a tane.
Waaye nag taxul mu wér, ñetti illaa ngi ca. Loolu moo tax boobu dañ koy mujjal ak version Waasila ak version Muawiya. Waaw, Muawiya ak version Waasila, ñetti yi. Kon c'est-à-dire kon bañ tàmbalee ba tey, riwaayaat yi njaar yëpp benn wéru ci. Boole ci mooy damaa def ab défi, damaa teg ab défi bépp képp koo xam ne askan ki salafiya bëgg jël ziyaada boobu noonu yi, daal di koy def am manque. Su ma juumul sax laar jaar naa ci juróom-ñaari version. Mooy bu Abu Hurayra bi nga xam ne moom waxuma ci dara, dama ne boobu moom d'accord nañ ci, waaye lii nekk ci yenn version da caa nekkul. Moo tax boobu moom lu correct la, luñ mën a luñ xam la. Dama défi te dama lancé défi képp koo xam ne pare na pour wéral ko rek, na organiser ab live am wala mu ñëw ci live borom xam-xam yi. Borom xam-xam yaa ngi fi, Xalil Rahman mi ngi fi, sëñ Ben Bachir mi ngi fi, sëñ Mohamed Ndaw mi ngi fi, ñi ci des ñi ci sëñ Xaadim Xoraan mi ngi fi, sëñ Majnun mi ngi fi. Ku ci pare pour wéral ci benn riwaaya mën ngaa ñëw, comme ni leen ko sëñ Mohamed Taha waxee woon. Alors beneen bi nga xam ne bokk na ci li may commentaire mooy bu fekkoon ne version yi wér na, mooy li nga xam ne moom lay faral di fàttali lu bari bari, jiitu ma ci jëm version yi. Bu dee ci wax yi borom xam-xam yi, donc borom xam-xam yi moom dëgg la, am nañu ko wéral, waaye borom xam yi ko wéral yépp kenn wérali ko, kenn wéralu ko ngir ay sanad yu wér, kenn wéralu ko ngir ay sanad yu wér. Al-Haythami yam naan la wér sax, danaan la am na problème, yam laan la rijaaluhu thiqaatun, faw mu am kum ci settee ci comme niñ koy gisee ci Majmuu Zawaid. Borom Ibn Kathir ak Ibn Hajar ñoom ñëpp dañ naan rafet na ndax yoon yim jaar daa bari, waaye nag comme wér luñ ko mal wér, waxuñ ne daa wér ngir ne daa nangam, déedéet. Léegi man nag dama ne nag borom xam buñ defee loolu rek ubbil nañu bunt. Buñ ñëwee wér na, wér na bi majmuu'i turuqihi rek, ubbil nañu bunt. C'est-à-dire kon boo ko lambee càmbar ko benn par benn, benn wéru ci. Ban moo ci wér bu kii doone ma nag bu Abi Hurayra bu wéree day yóbbaale yéen, déedéet. Bu Abu Hurayra bu wéree te ziyaada bee newu ci, ziyaada bee newu ci. Keroog dégg naa, romb naa ci benn live, waaye waa ji ne ziyaadatu thiqa maqbula. Loolu nag moom moo koy bàyyi ak ñi jàng xadis, ñi jàng ilmi xadis. Ziyaadatu thiqa maqbula ala al itlaq moom ku ne xam na ne moom loolu kenn xamul mooy lan. Ziyaadatu thiqa matbuqa, waaye nag laysa ala itlaqiha, lu jar a bàyyi xel la. Te mboolem riwaayaat yi ñëw yépp, bu dul version Abi Hurayra benn wéru ci. Te version Abi Hurayra ñu te boo ko comparé ak riwaaya Abu Hurayra yëpp shaad lay doon. Beneen bi mooy borom xam-xam bi ñu ñëwee, waaw, loolu la meer bi kii bal. Borom xam-xam bi ñu ñëwee di ferem fàcc, borom xam yi amuñ problème ci teqale ko gi. Moo tax Bagdaadi ak Ibnu Hazm ñoom al imaamul Ashari ci maqalatul islamiyin, Abul Qasim al Kaabi ci al maqalatul Kaabiya, biñ ñëwee di taalif ay téere yoo xam ne dañ koo jëmale ci kuréel lislaam yi nga xam ne dañoo judd. Te ñii ma la wax nii ñi ngi doon dund, al Bagdaadi mi ngi doon dund ci quatrième siècle, troisième, quatrième siècle doon dund Bagdaadi, al Isfirayini mi ngi doon dund ci quatrième siècle jàpp cinq, Ibnu Hazm moom xam nañ ko cinquième siècle, ak ñeneen ak ñeneen. Ba ñu limee ay 70 kuréel ak lu ko ëpp sax, dañ ne loolu mooy feeñoon. Léegi ginnaaw seen ginnaaw ñaata kuréel moom moo feeñ? Kenn xamul nu mu toll. Boo ko tawilee day boo ko tawilee daal dam jël yéen koy doo ko ci biir moom, dañ naan taawil nga wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li feeñ ci ay kuréel moom ëpp na 70 sëñ bi. Te wax yonent bi alayhi salaam bu wéree nag du wuuteeg alwaaqi. Xanaa ngeen talfiq ko. Beneen bi mooy lañ ca bëgg déggee daan ne kon ñëpp sawar lañ jëm, ñun rek ñooy dem aljanna, kon kuréel sawar lañ jëm. Bu fekkoon ne bu ñu leen d'accord ci ne wér na, waaye d'accord, waaye léegi yow 70 kuréel yaa ci ban? Yow boo ne ma yaa ci ahlu sunna, ma ne la déedéet, abadan. Dellu ci borom xam-xam yi, dellu ci ashari yi, dellu ci baxdaad yi, dellu ci ñooñu borom xam yi liggéey kuréel yi, liggéey ay téere ci ay kuréel. Amul kenn ku la considéré ci ahlu sunna. Yow boo àggee ci alxachawiya, alkaramiya, almujassima, lañ al yaqubiya, ci ñooñu lañ la considéré. Dellu ca. Boo àggee ñii ngay tuddee ay nit bidaa, ñoom lañ def ñooy ahlu jamaa, muy al ashaira ak sufiyanki naa Bagdaadi sixième catégorie ci catégorie ahlu sunna, nga xam ne ñoom dañoo maanoo, xam ne da ahlu sunna di benn catégorie, sixième catégorie ci ahlu sunna mooy sufiyanki yi. Al Isfaraayini nee na ahlu sunna la bokk ca la ñu ëppalee mu'tazila yi, nga xam ne dañ koy ndamoo kanam te mu'tazila yi munuñ ci dara, mooy ñoom rek ñoo am ay sufiyank. Maa yeneen kuréel bi daal yëpp amuñu sufiyank fi ne nii, ahlu sunna rek ñoo am sufiyank. Jërëjëf, version yooyu lañ bëggoon a leeral. Xam naa suba ak jàmm incha Allah, bu ko jot gi mayee ñu daal si troisième xalqa bi mu jeex. Barakallahu fiikum, jaajëf.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.